Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel ni réew mi mi ngi tàmbalee soppiku ci wàllu yorin. Ñi fi nekkoon yoroon ko, ñu ngi leen di jële ci bërëb ya ñu nekkoon di ko jox ñeneen. Bala ñuy tàmbali suñu kàddu, dañuy ndokkeel suñu mbokk Papa Alé Niang, ndax nag cër la am réew boo fa bokkee ci nangami million ngi nit, ñu tànn la ca jox la ca cër boo xam ne bii du cër bu ndaw, mënees na la ndokkeel ndax nag cër la. Waaye ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla suñu boroom defal ko ndam. Ku ma am yaakaar la, ndax yaakaar naa ne jaar-jaaram akuk dundam ci diggante at yu gàtt yi am na lu mu tabax ci moom loo xam ne lii dana xam valeuru lañu ko dénk. Ku ma rafet njort ci moom laa. Bu dee niveau it nag, bugguma ko ma wax waxu niveau, ndax monde boobu mu nekk, loolu ñu ko jox ci monde bi mu nekk la bokk. Journaliste la, xawma it nag niveau am, wax dëgg Yàlla, waaye ci loolu la mës a yëngatu ba ma ko xamee ak léegi. Man musuma koo dégg ci leneen. Mu yàgg ci it nag, jaar ci télé yu bare, jaar ci rajo yu bare, ba tey jii mu yor yëfi boppam di ko doxal doxalin woo xam ne wii kenn amul lu ñu ciy wax. Xeex bi nga xam ne moom la ñu nekkoon ci réew mi di ko xeex it, mu taxaw ca taxawaay boo xam ne kenn du ko nattable. Lu waay soxor soxor soxor, lu waay mën a gëmm gëmm, doo gëmm ci jëfam ak taxawaayam. Kon kooku ku ne dañu koy décorer wala dañu ko koy mosal wala dañuy partager ak moom, dangaa wax lu la neex rek, waaye yelloo na ko de ci man. Ñi ci des nag laa xamul, tàmbalee ca ministre ya ba fii ñu toog di wax ci directeur yi nga xam ne moom la ñu fal bees. Ñooñu moom dama leen di xaar ci seeni jëf, soog a xam ñan la ak lan la. Appel à candidature boobu nga xam ne moom la ñu wax, mooy bërëb sàngam di dañ koy bëgg a dénkaane. Ay ca ku yaakaar ne kat méngoo naag sa xam-xam, indil say këyit nga teg. Loolu day dégg naa ko man ci gémmiñu Ousmane Sonko, mu méngale kook sax fenaa Côte d'Ivoire, tudd na ko, tudd meneen réew moo xam ne mii tàmbali nañ ko faa doxal. Direction bi wala ministère bi wala lu mën a xew, xam naa ne ñoom duñu ko def ministère, ndax ministère du doxe noonu. Ministère mënta doxe noonu, mënugu ko bokk ci jamono yii ci réew mi. Waaye direction yi mën nañ ko ak yeneeni poste yoo xam ne yii dangay woo nit ñi ñu indi seeni CV. CV booba ci ngay sukkandiku xool seen expérience ak seenu xarala. Waaye am yu bare yooy xoolaat tamit nag ci wàllu jikko, fa ñu jaar, nan lañ fa jaareek luñ fa nekke woon, yooyu yépp day dugg ca biir. Loolu mooy appel à candidature. Waaye nag day am beneen rigueur bu cay dugg, mooy wàllu jikko yi nga xam ne dañ koy gës, nga xam ni day am loolu tubaab di wax enquête de moralité. Loolu nag am naa yaakaar ni am na ci direction yi am nañu ko bëgg a dingat. Yàggul sama mbokk mu ma jege lool, sama xarit bu yàgg boo xam ni ànd nañu lu jege 30 at ak nangam, bokk na ci ñi nga xam ne laajoon nañ ko ay dossier am, mu déposé ko. Kon ñoom loolu nga xam ne moom ngeen xamul yéen ñi ne ci biti, ñoom ñi ca biir ñoom xam nañu nu ñu doxale seen biir. Appel à candidature nag du loo xam dañ koy def ci ab tableau rek taf ko fii, Momar Diagne liir dem, keneen liir, déedéet, du doxee noonu. Appel à candidature, yéen a xamul nu muy doxee. Dañuy xam ay cible yu compétent yoo xam ne ñi xam nañu seenu xarala, Woo leen ñu ñëw indi seeni këyit. Bi ci topp mooy da ngeen a foog ne dañuy fekk koo xam ni kii bi sénégalais yi xeex ña nga woon ca noon ya di xeex sénégalais yi. Kenn du leen woo. Ñooñu bokkuñu ci candidat yi ñuy woo seen candidature muy benn. Bi ci topp mooy ña nga xam ne ñii dañu ne woon muq ci seenu ruq noppi. Waxuñu, jëfuñu, di xaar mbir mi sotti ñu dikk ñu déedéet, ñoo ñaat bokkuñu. Wax dëgg Yàlla, mënoo ànd ak ay nit au front, ngeen xeex am mbir, di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex ba mu jeex, nga wëlbati ko di ko jox ay jàmbur yoo xam ne yi amuñ ca benn compétence, taneew ñu ñi nga àndal. Loolu mënul nekk. Kon appel à candidature, ci ñi nga wóolu nga koy woo, ngay woo jox leen. Da nga jël 10 nit cible, 10, 15 wala 20 yoo xam ni yow xam nga ko, yónnee nga leen courrier mu dikk ci seen loxo, wala nga jaarale ko ci yoon wala neex ba ñooña xam ni soxla nga leen. Appel à candidature noonu lay tëdde. Da ngay yónnee courrier ñooñee, xamal leen ne seen CV la ñuy xaar, nga boole ko, bàyyi doo ci boole ñoo xam ne wóolu woo leen. Réew mi ak a bari compétence ñoo xam ne ñi tey jii boo leen dénkee loolu lépp nag, yaakaar naa ne ku dem ba yor nguur di nga xam dëgg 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 sa mbir noo koy lijjantee. Nit ki daal, ki la doy ngay jox, ki nga wóolu ngay jox, ki nga am yaakaar ci moom ngay jox. Coow li nag jaru ko. Nguur ki ko yor moom, yaakaar naa ne dana xam ni mu ko defee. Bu demee ba ca kanam nag, ñu gis ne lañu doon yaakaar amul, yaakaar naa ne danañu doxal aw doxalin wa ca war. Suñu ñaareelu tomb ak yéen, wax naa ko, waxati ko, dootuma ko tàyyi di wax. Alalu réew mii nga xam ni moom la baadoolo yi di ñàq di ko joxe, li ci des jóge ci ay bor yu ñu leb ci suñu tur ñun waa réew mi, li ci topp di ay ressources loo xam ne ci suuf lay jóge ñu koy exploiter. Loolee lépp war a dellu ci askan wi. Askan wi dong képp kot moo ko war a jëfandikoo. Bu may wax askan wi nag, waxuma ay particularité ak individualité, loolu laa wax. Te wax jooju kenn mënuma cee changer sama xalaat. D'accord naa bu xew-xew amee ci réew mi, muy xew-xewu diine, muy xew-xewu leneen, ni ñu koy defale ci stade ba xale yi football, ñu yóbbu fa sapeur pompier, yóbbu fa médecin, yóbbu fa sécurité, yóbbu fa leneen ak leneen, noonu la waree ci xew-xew bu fi xew, muy diine muy leneen, ñu yebal fa ndawi réew mi, ñu taxaw fa taxawaay ba ca war pour la sécurité des citoyens et de leurs biens. Kon loolu duma ci weddi mukk. Muy gàmmu, di màggal, di cant, di xew-xew lu mu mën a doon, cérémonie booba war nañ fa yónnee ay logistique. Bu amee sax ay ressources humaines, ñu yónni leen fa pour ñu taxawu nit ñi ba seen nekkin foofa nekk nekkin wu mucc ayib woo xam ne wii buñ fay jógee duñ fa bàyyi, duñ fa jëlewaale wenn lor. Loolu doy na sëkk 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 ak barke. Waaye nag alalu réew mi moom du doon loo xam dañ koy ngëpp wala ñu koy dank wala ñu koy def ci ay enveloppe di ko jox ay nit wala wërta ne. Ndox daal wërta manqué, courant nañu fexe ba mu bañ am délestage, sécurité bi na am, corps médical ñu teewal ko fa, indi fa sapeur pompier ñu taxaw nit ñi. Waaye lu mu mën a doon nag lu dul loolu ak tooñ day génn. Alalu réew wërta demee noonu. Ku xew sa xew yaa ko moom, yaa ko organisé, yow ak nga xam ña nga xam ne yéen a ko moom. Def leen ca seeni moyen fu mu yem neex, loolu mooy dëgg. Te ku waxul lii dangaa wax lu la neex. Loolu mooy dëgg. Te xew-xew yu diine yi moom, en tout cas daanaka mën ngaa wax ne ña fay dem ñoom am nañu déjà ñu leen fay toppatoo di seeni mbokk, te ñàkku ci ñoo xam sax bu ñuy dem danañ yóbbuwaale dara. Kon yaakaar naa ne xiif ak mar du leen faray akuk tumuranke. Loi bi daal li mu wax mooy alalu askan wi na dem ci askan wi. Kon yóbbu ko Assemblée nationale sax di ko votel budget moo dul dëgg, te bés buñ ko defee dana jur njombe. Maa leen ko wax, dana jur njombe.
Ndax liy gàmmu, liy màggal, liy cant, ma lim ci kepp yu tuuti yu ñépp xam: Thiénaba, Medina Gounass, Medina Baye, Medina Niassène, Nimzaat, Njaasaan, Pire, Paal, Ross Béthio. Foo dem ci Sénégal, ñaari ràkka yaa nga faf. Nga ñëw ci clergé bi, am nañu Popenguine, am Pâques, am Noël. Waaw, te su beneen Sénégalais taxawoon ne man kat damay màggal sama juddug baay wala sama deewug baay, su boobaa kenn ñemewu ko ko rombale, parce que ñi ca des ëppalewuñu ko ci lu tolloog lu ñuy lell ci we. Waaw, ñi nga xam ne nii nag ñoom bokkuñu fenn nag, ñu leen di def nan lañ leen di def? Puisque dañoo nekk ci réew mu ñu ne laïc la. Xanaa kon ñey tuur ak a xàmb dañ leen a war a jox seen wàll. Mbir mi daal mbirum citoyen la, nañ ko yemale ci citoyen yi. Jàmm ne ñooy buñ ko continuer, dañu fi continuer ñaawteef woo xam ne wii waruta am. Loolu nag day delluwaat ca wax jëma leen doon wax rek, diggante Harun Rachid ak Sufyan Thawri rahmatullah alayhi. Mu des nag léegi tey, su fekkoon ne danga koy def ba di ko def, nga ne def nga ko Assemblée nationale, voté nga ko, léegi wax ma ci yan critère ngay sukkandiku, yow mi ko voté. Yan critère ngay sukkandiku pour ne kii dañ koy jox 1 million, kee dañ koy jox 2 millions, kii 100 000 lañ koy jox? Ci yan critère ngay sukkandiku? Kon boobu dong doy na musiba, parce que su boobaa doo am droit ne kii am na lii la yelloo, parce que du yow yaa war a définir loolu, du yow yaa war a définir loolu. Te lépp nag, est-ce que war nañu jël alal ci réew mi, nga xam ni réew mi dafa nërmeelu ba dënn bee ngi tegu ci suuf, citoyen yépp nekk ci njàqare, ndox mu baax bu ñuy naan amul ci réew mi? Jëlal Kirène, nga ngeen baal ma, pas de publicité, jëlal ndox mu nekk ci butéel eau minérale di ko naan 15 fan, naan ko 15 fan. Saa yoo naanee ndoxum SONES da ngay feebar. Booy naan ndoxum SONES di feebar. Li ma leen wax kon tegtal la ci ndox mi SONES di joxe baaxul. Ce n'est pas une eau potable. Am na lu ci des, te li ma ciy wax it firnde yi mi ngi fi. Am na robinet yoo xam ne ndox mu xonq mooy génn ci robinet ba, ndox mu xonq yii, ndox mu ñuul. Li may wax nag am na ñu koy dund, yaakaar naa du ñàkk ñu wax ko. Soins de santé primaire yi gën a ñàkk fayda, yi gën a ñàkk solo ci soins de santé amul. Case de santé yi, foo ci dem ñoqi ngay def. Mercurochrome xam naa amatul sax léegi, bandage lépp da nga koy jëndi. D'accord naa ñu jëndi ko, waaye est-ce que sax da nga fay fekk personnel qualifié? Est-ce que da nga fay fekk matériel bu baax? Lu mu gàtt-gàtt, case de santé rek waroon na am échographie. Case de santé, waxuma la ak centre de santé, case bopp koñ bii ci quartier bi waroon na ko am benn machine échographie, waroon na am benn machine dialyse. Lu mu gàtt-gàtt 7 millions lay jar, bu gënee cher 10 millions. Kon xaalis bi ñu jàpp di ko pasar pasaree, mënoon nañ koo def ci loolu may wax, te luy simple la nag. Machine dialyse 7 à 10 millions, duma ko tàyyi répété. Góor gi si Dieng maye na ko fii, ñett la ci maye. Masa moom nag bu jàkkaarloog état du Sénégal. Kon ñu nekk ci scolarisation boo xam ne bi zéro zéro, ñu war koy soqaliwaat mu dikkaat, fexe ba école yi doonaat ay école. Chômage endémique, ñu war a def création d'emploi. Inflation effrénée, kenn mënatu la lamb sa poos jënd la la neex. Insécurité bi waxaalewuma ko, bopp koñ boo taxaw sa bakkan gi ci xottu nen. Travailleurs yi di grève subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ci doléance yoo xam ni yenn yu légitime la. Kon alal jooju loolu la waroon a régler. Ak pax yi ci kaw tëli yi nag, nga xam ni oto amatu fi amortisseur, amatu fi cardan. Bu régler loolu, ñu wuti leneen. Loolu nag moom la citoyen war a yëg ci yaramam, ba suñ ko waxee lu mel nii mu taxaw nangu lii. Waaye sama sëriñ lañ koy jox rek, ay ca baax na, sama bàjjan lañ koy jox rek, sama baax na, ay ca sama gàmmu gi la ko indi, sama màggal gi la ko, nga ne baax na, parce que yow la baax ci yow. Waaye citoyen bi moom moo waroon a xam ni moom bala nga ne naam ne fa, Munoo nekk ci biir ndóol ndottooral ba pare waroon di xalaat leneen lu dul fecc ak tëgg ak fettasu. Nga jël, ñu jël alal ji jox ñenn ñu def ci seeni jiba. Yow nga fanaanee fecc ka cëppeeloo ka xëppoo suufa ka mbëkki garab ba pare yaakaar ne yaa ngi ci dara. Yow xamoo lu xew, xamoo lu xew, yàgg ci caaxaan. La Cheikh Anta waxoon, dañoo yàgg ci lëndëm ba ku leen niital ñu mer, ba ku leen niital ñu mer. Looloo dal gaañe. L'argent du contribuable, par le contribuable et pour le contribuable directement. Lii képpay noppale ci réew mi. Baadoolo bay ñaq alalam, dénkaane alalam, alalam jooju na dellu siwaat ci moom, ci moom, ci moom. Leneen lu ñu def lu dul lii ak tooñ la ci kanamu Yàlla, ak tooñ la ci kanamu askan wi, te faw danañ ko layoo. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.